Jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Xadim. Jaaraama Lamp Fall Babil Muridina. Gàcce ngalaama Cheikh Mamadul Mourtada, góor Yàlla. Mbokki taalibe yi, njabootu Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar. Ñu leen di baalu àq bu baax te di leen baal. Ñuy ñaan Yàlla sunu Boroom mu boole ñu jéggal ñun ñëpp. Ñuy jiital sunu nuyoo ak sunu ziyaar xalifatul ham Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir. Ñaan Yàlla sunu Boroom yokkee fanam lool te wérali cëram ba naali magam yi mu fi fekk ak naali boppam yi mu def ci lu kawe njortam lool te nu ànd ko ak moom. Ñuy jëlit nuyoo bu yiw, bu tedd, bu sell, teg ko ci loxol sunu kilifa yi sunu Borom baaxee. Bu ñu tuddee sëñ Mbàkke Jenn, moom sëñ Naar, moom sëñ Baara, moom Cheikh Issa, dana yóbbaale mbokkam yu baax yi mu feggool yépp. Sëñ Jasaakaa ngi ni toog, bokk si njabootu sëñ Abdou Latif. Sëñ Yuusu Jenn ngi ni toog, bokk njabootu sëñ Mbàkke Jenn, ak seen mbokk yu baax yi ñu àndal yépp rek. Nuy Mbàkk axlu Mbàkke ak Musoobe, ñu leen di ziar bu baax, den baalu àq ci bés bu tedd bii di bésub islaam, di bésub jullit yi. Ñu ñëw fii ci kër sëñ Touba fii ci Milan, fas yéene joxe sunna ji nga xamante ne mooy yëfi jullit. Kon ñu ñaan yéen ñëpp seen jéego dikk yi ak dellu yëpp, Yàlla ko suñu Borom def yiw ci barke Sëriñ Gaawaan. Ñëwoon rek ci ndigalu sëñ Moussa Dieng ak sëñ Moussa Mbacke imaam ñi nga xamante ne ñooy jëwriñu liggéey bi, waaye ci kilifteef Mame Mbaye mi nga xamante ne moo fuutu Baye Daam tey jii ak sëñ Naar Naar Wadd, amoon yéene rek jot leen ay kàddu. Kàddu yi nag, li ci jiitu mooy kàddu yi cant, ndax sant kat am ndolleel rek la, ku sant ñu dolli la. Sunu Borom moo ni ñaan leen ma may leen, bala ma santee ma dolli leen. Cant gi nag mi ngi tàmbalee ci lii nu séq bokk ko te mun nu ko séddoo, muy liggéeyal Abdul Hadim bi nga xamante ne ndokk Yàlla bañ ca bokkee ñun ñëpp. Liggéey bi kat la Mamadou Lamine Baara moom sëñ Fallou waxoon ni yéen murid lu fi am yéena, waaye fii ci Milan li ko wër lu fi am yéen ñii rek la. Bu ñu laajee di ngeen teew, di ngeen joxe, bu ñu wootee di ngeen teew. Te ku nekk ku ci nekk yéen xam na ni jamono yii song nañ liggéey boo xamante ne ku sañoon bokk ca, ku sañoon ñu digal la ko. Mooy liggéey bi nga xamante ne damay jàpp ne guddiñ toll ni ki gën ci nit ñi muy Cheikh Mamadou Mountakha Bachir, nga xam ku ko bëggul amul. Yàlla nañu Yàlla rus ci moom, Yàlla nañu Yàlla rus ci moom. Na fanam gudd lool, na fanam gudd lool, ndax yërmandeem ji day dama koy xool rek da ci sëñ Saali waxoon ne ku dul Yàlla sunu Borom ëpp ma yërmande ci jaam yi. Waaye moom it de ku dégg ni muy waxee ak ni muy jëfee xam ne lu baax rek lañu bëggal, te wallaahi dinañ ko am, ndax bëggam de sotti na ba noppi, dinañ ko am. Liggéey bii mu ñu jox mu laytaa ko laytaay li ko ay kàddu yu yéeme, ndax dafa ni am naa ci yéen yaakaar te xam naa ne su ma leen ko joxee ni waa Italie naa ko amee ni ma ko bëggee. Waaye murid yi, yéen ñii da ngeen ñu ci sagal lool, ñun ñi ngeen di yónni, da ngeen ñu ci sagal lool, ñun ñi ngeen di yónni, ndax ñun ñooy dem ci réunion yi Italie yëpp la ñuy wër, kër Sëñ Tuubaa yëpp la ñuy dem, fu ne la ñuy dem daje. Am panel boo xam ni Italie yëpp a ca daje, waaye yegg nañ ci fu ñu toll nii kuy wax rek ci Touba Milan ngay jëlee référence. Jëwriñ juy wax rek da nga naan xool leen ndoxin waa Milan. Kon ñun ñi ngeen yónni donte Sëñ Tuubaa ngeen liggéeyal, waaye yéen a ñuy sagal, ndax liggéey bii dafa toll daanaka ci 4 millions d'euros. 4 millions d'euros du ay caaxaan, waaye fi ñu toll nii tembe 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 lu mat 1 million dajeegul. Waaye 1 million yi li muy daje, lu ko Italie yépp di séq, li ñu naan rabitatu wasir rubbo moo ci rawagum. Waate ci biir liggéey boobu it, nord-ouest bi nga xamante ne mooy nord Italie bi, nga xamante ne Genoa, Torino, Bergamo, Brescia, Milan, Cuneo, Novara, Monza ak 18 Safar, ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy fédération nord-ouest d'Italie. Sama jëmm ji xeebu gi jiite ko. Nord-ouest boobu moo rawagum it ci liggéey bi. Bu nord-ouest rawee ba noppi, rabitatu wa surtout bi ñu bokk moo rawaat. Waaye bu rabitatu bu rawee ba noppi nag, Milan ci mën a gum, ndax ñun rabitatu bi fu ñu toll nii joxe gum nañ ci compte ba 136 000 euros. Te li ñu yor ci kër yi, buñ ko ci defee, li ñu dajaleegum, buñ ko ci doolee, daanaka dina mat 150 000 euros. Waaye ci biir 136 000 euros yooyu, Milan kot kot joxe gum na ci 80 000 euros. Loolu wax dëgg Yàlla, maanaam nawunu ko, waaye xeebuñu ko, ndax ànd ak say moom. Man damaa jàpp ne liggéey Sëriñ Tuubaa bi, man mi dëkk Gaawaan day, damaa jàpp ne ajjee moom ab jogante la. Mun maa nangu ku ma ko dàq, mun maa nangu ku ma ko mën a joxe, te lépp yéen ñii rekk la. Kon soññee bi mi ngi tàmbali ci nga xamante ne Yàlla dogal na ñu matal seen 313. Am nañ maam ju ñibbi àllaaxira, am nañ waajur wala mbokk boo xam dem na, nañ fas yéene daggal ñooñu. Ndax kat bés a ngi ñëw, ay gone bu leen nett ne diw dey, sama maam diw de wala sama baay diw de, ba ñuy defaraat jumaa ji, carte ma ngi nii, am nettali bu rëy lay doon. Ndax ñeen woon paande ndookaa yenu xeer yi di ko indi Tuubaa, tey ji bu ñu ko doon nett, ku ci nekk ñun bëggoon nga caa bokk. Kon soññee man foofu rek laa koy teg. Li ñu joxe it nag, bu mu yëm kenn, na ku ci nekk ci ñun na xool ni 136 000 euros yi ñu versé gum, moom naka la ca doxee. Mbir yi lu mu yaatu yaatu, bu mu yéem kenn, na ku ci nekk ñun xool 136 000 euros yooyu, man lan laa ca joxe ak naka laa ca doxee. Ndax la ma def, damaa def la ma mën rek yem ca. Te it nag mag ju baax dafa maa waxoon ne ma: Amidun, def loo mën yem ca dum ngóora. Te Sëñ Tuubaa it waruñu ko jox ab des de, bu nu goree duñu ko jox ab des, ndax ni nu mel moom la, lu nu am mooma. Ki la moom nag, moom li nga moom, bu wootee jox ko lépp te ba ko sa bopp. Bu loolu jàllee, ñu jublu ci jamono ji nga xamante ne suba ku ci ne xam ne ni mooy 8 juin, nga xamante ne Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke, góor Yàlla, moo ko sàkk woon, sunu borom def dimbali ko ba mu am ko. Waaye nag ginnaaw bi mu ko sàkku ba da ko bàyyi suñu loxo ñun murid yii. 8 juin bi suba la, waaye 8 juin bu jàllee nag, ku ne xam ne ne sëriñ bi day topp, day barkeel ni woy juróom ba daan def, dëkk yu ba dina fa dem. Ñun Milan ji muy Rabitatu Wasilatu Rubbo, suñu borom dogal na le 29 juin muy dimanche mooy suñu bés. Sëriñ bi dina fi ñëw samedi ba le 28, ñu ziar ko dimanche bi, altine ji mu xëy dem baari. Waaye ku ne xam ne di ngan gi am na ay wareef. Kilifa nag dafa ne woon gan gu baax boo ko dee séentu, da nga koy séentu, bu ñëwee nga teral ko, bu ñibbi nga gunge ko. Dañuy wax ni nag ngan gi nag bu yàqoo moom, gunge bu sori dootu ko defar. Musuñu cee des ginnaaw, kenn musuñu cee xeeb. Kon ñuy ñaan rek ku ci nekk ci ñun na mu ci daan takkoo rek na ci takkoowaat noonu. 15 mooy la 15 ci dimanche, dinañ woote fii ci kër Sëñ Tuubaa ji. Képp ko am nga loo ci joxe, boo ñëwee di nga fi fekk la bind. Dañ am it commission yi dugg ci yenn kër yi ñu sori, laaj fa addiye yi. Sas bi 50 euros la bël waay mën. Yàlla nañ ko jekk ñun ñëpp, Yàlla nañ ko jekk ñun ñëpp. Bu loolu jàllee, ñu xam ni ñu ngi jël ma daj dëpp ji bi nga xamante ne man damaa jàpp nu may jàll falfara moo antan lépp te dara antanu ko, muy 18 ci safar mi nga xamante ne borom moo waxoon ne bu dikkatee ku sama mbég di sa mbég na ma ci santale suñu borom. Waaye yamu ca, daf na wax it niñ ko koy defalee, ndax bu noonu santale ne ma sama borom ne ku ci nekk ñu mën ngaa doxee nu ma la neexee, waaye nag moom daf noo digal ba noppi sant ñu nuñ koy defee. Te ku ne cant di nga bernde, ku ne bernde di nga ne rendi. Kon am na carte yoo xamante ne mooy gàttub màggal, at bi ba at bi déet lañ koy laaj, 100 euros la ci at mi. Moom it ñu waajal ko, ndax at ji ñuy yóbbu Touba di ànd ñun ñëpp, Touba Italie yëpp ànd di ko yóbbu, di ko jébal ku fi tekkal Sëriñ Touba, moo nu may liggéey bii ñu Sëñ Muntaxa jox. Kon nasu bi Sëñ Saali waxoon ni yitteem mooy ñu ànd nasu, kon lii rek la doon jëriñ, jëriñ ji rek lañ bëggaloon. Kon loolu it ñu ngi ci soññ ñëpp. Waxtu bi xat na, bëggunoo téye micro bi lu yàgg, ndax wax dañ koo tële lool, waaye nag ndigal la, te ndigal it caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji, moo tax sañ ñu bañ wax. Kon ndigal li rek lañ sukkandiku ba am sañ-sañu wax ak mbooloo mi. Ñoo ngi baalwaat àq ñëpp, di tubal ñëpp, di ñaan Yàlla, di ñaan. Waaw, saal bi ren Yàlla suñu borom dimbal nañ fi ñuy ziyaare sëñ Mamor, ñoo ngi koy defee fii ci Bisceglie.
Dinañ ko dugal ci panel yëpp. Am na vidéo bi ñuy waajal, buñ ko defee dañ ko dugal ci panel yëpp. Su ko defee ku nekk xam adresse bi. Métro bi Shell, boo wàccee ñaari arrêt ngay dox yegg ci salle ba. Ndax ren suñu moom dimbal na ba Milan ji am nañ fi salle. Kon nag kàddu yaa ngi noonu. Ab dongo lu mat di lool di jaamu sëñ Gaawaan rek moo amoon yéene joxe leen ko yéen ñëpp. Su ko defee ñëpp déggee ko nii, su amee dëng rek neen ma ko jéggal. Yàlla nañ Yàlla doolee dimbali, Yàlla nañ tawfeex sëriñ bi gàttanu.
Wàllu facture yi Sëñ Tuubaa yi taxawaay laaj.
Waaw, kon ni jëwriñ Baye Bassirou Mbaye mi nga xamante ne li olof yi naan ku fekkul sanc bi doo xam yokku bi, moom mi nga xamante bi kër gi sosoo ba léegi kayit yi moo koy toppatoo, administration kër gi moo koy toppatoo, ànd ko ak man ak Kébé Diop ak Ibrahima Ndiaye, Ahmed Ndiaye. Dañuy wax ni kër gi kat bokk ci mooy ki koy dundal. Dundalab kër nag jot gi mën na laa bañ a may ngay ñëw, waaye lay dundal kër ga moom na loxo yi ñëw. Dañ fi ami facture yu bëri. Bi mu fi jógee gis ngeen vidéo yéen ñëpp bi mu def bi mu demee ci sëñ Muntaxa, la mu ko wax mooy fa nga ma yóbbu yemaloon dem naa fa, murid teeru nañ ma, teral nañ ma, ay murid saadix laa fa fekk. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag kër gi ñu ngi ci soññee. Xam naa su ko defee kon ku ci nekk ci ñun rek na làmb àddiyam ñu joxe ko ci kër gi, def ko ci kër gi. Man nag sama ñaan sëñ Gaawaan ak sama sëriñ, maa ngi ñaan ci barke sëriñ Gaawaan dërëm ak ngërëm jam nga doon yam ko sëñ Tuubaa defaloon nañ ci tàbbi ñun ñëpp. Wér ja nañ ca tàbbi, nit a sëñ Massamba Diop Sam ja nañ ca bokk, njàmbaaru Cerno Ibra Faati ja nañ ca tàjji, dëggub Cheikh Issa Diène, bëggub Cheikh Issa Diène ja nañ ca tàbbi ñun ñëpp ci barke sëñ Gaawaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.